Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Du mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen déwénati, di leen baal àq. Tey ko suñ gisee kuñ toogal, Ndëri Siteu lañ toogal. Su Siteu di tuus mooy taxaw ci côté droite bi. Ah, mais ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la ko nuyu mbokk internet.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, junni si yonente bi, di sant suñu waajur, di gërëm suñu wasila Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Yàlla réew mi, yàlla na fi jàmm yokk, yàlla na fi jàmm sax. Di ñaanal kilifa diine yëpp, muy Tiwaawan, Ñaseel, Tuuba, Xaadir, Ñaseel, fépp yàlla na fa jàmm am. Di ñaan suñu réew mi nekk, yàlla na fi jàmm sax. Waaw.
Balla Gaye jël Siteu, ba Siteu jël Balla Gaye, dem États-Unis, yàgg fa lool. Ñi ne du combat Balla Gaye moom, naka ngeen doon defee début préparation?
Waaw, Siteu jël Balla Gaye, loolu du combat bu ñu bett. Waaw, parce que Siteu, yaakaar naa carrière am, boo xoolee lépp, toujours mu ngi leen di wax ci Balla Gaye. Siteu si carrière am, boo ba xoolee seetaane interview am ba si combat am ak Sa Thiès bi nu bëree ba pare, yaakaar naa interview bi mu njëkk a def, mu ko defee Demba Diop si combat Nees ak Sa Thiès. Muy leen Balla Gaye laa soxla, ki ma daan nii lu war a am la, kooku say toppaat sama ginnaaw. Balla Gaye magam laa soxla, te bu ñëwee di ngeen xam ne laa soxla. Balla Gaye ñëwee, Siteu dafa daw dëkku si stade bi foofu yëpp.
Ñu ne daa teel.
Ñu ne dafa teel, dafa teel, dafa teel. Siteu ne ko kaay, man yow laa soxla. Gis nga Sénégal, dañuy réere benn mbir.
Waaw. Muy lan?
Mooy Siteu dafa nekk xale, nekkoon doon ak ay moroomam. Mu am gëm-gëm, am benn solo loo xam ne moom la, benn slogan boo xam ne moo nekk ci moom. Muy xale la na Baay Faal la, gëm boppam. Balla Gaye tamit nekkoon na xale, gëm boppam, nekkoon ay makam di leen tëkku, ay ñoom Yékini, ay ñoom kii, du leen wax lu nekk nag, lu nekk di koy wax, maam ñi ko bëgg di ànd ak moom ci loolu. Kon Siteu tey fi mu toll, fa Balla Gaye toll woon fa la toll. Kon bu nekkee nag am gëm-gëmam, loolu nekk ci moom te doonu lu muy tricher te copier ko ci kenn. Lim naa laa man du ma fan góor, Siteu du fan góor de.
Dëgg la.
Siteu du fan góor. Siteu góor moo koy fan, mais Siteu du fan góor. Te Balla Gaye dafa umpale Siteu ci lu bari. Bu jëlee làmb ji teg ko ci ni ba Bambal noo rek daan na Siteu, Guy gi daan na Siteu, Sa Thiès daan na Siteu.
Waaw, loolu la wax de.
Day nax boppam.
Waa Guédiawaye ñu ne Balla Gaye warul taxaw ak Siteu parce que booy Balla Gaye yëpp daan nañ Siteu.
Waaw, ñoom loolu, ñoom seen gis-gis loolu la ñuy wax. Ñoom seen gis-gis, ñoom loolu la ñuy wax. Bu ñu gisee loolu ba ñoom Guy gi Siteu la daan, Mame Balla Siteu la daan, Sa Thiès Siteu la daan, mais Balla Gaye Siteu faa lay bëreel.
Mais lan mooy différence bi?
Liy différence bi mooy Siteu ba Siteu la woon. Siteu la woon, fëgg bi ñëw na, salange bi day taxaw chaque jour lu bees ñuy génn. Temps bi muy am ci entre daana entraîné nag, daana def lépp, mais temps bi muy am nii ci entraînement bu sérieux ak jox boppam li mu war ci sport nii, sportif bi mu doon nii. Non, Siteu doonu ko woon jamono yooyu.
Doonu ko woon.
Bu dëgg neexee rek, bu dëgg neexee rek, man personne man nga xam Nii si la Siteu gën a sérieux, si la gën a fonk làmb, si la Siteu gën a nekk mbër si côté bépp, ci côté bépp.
gën a sérieux quoi. Làmb ji taxaw, ngeen def ay live Facebook, Siteu ne Balla Gaye, Balla Gaye ne Siteu bàyyil ëpp yi ba Siteu ne ko baal xale yi ngay naan. Naka nga gisee seen?
Waaw, loolu Balla Gaye moom mooy doon mag boo xamante ne tey amul respect rek, parce que tey jii boo fekkee xale bu ndaw, tey boo fekkee xale bu ndaw boo xamante ne tey jii nii dañu tekk am lu nekk ci moom mu denc ko, yow magam jëmm nga xool nga doon maam si moom ba ngay bëre muy toog di la seetaan.
Mais Aziz nee na magante bëriwul de.
Waaye ñoom loolu la ñuy wax. Xam nga tey jii nii boo toogee yow Balla Gaye bis Balla bi kii Sa Thiès di bëreeg Siteu, loolu loon wax Siteu xale la. Xale la, sëgëm yow sax ka loon bëre ñu naan xale, waxuma la ak moom. Balla Gaye bu ko neexee na wàññi, na wàññi atam ba wala mu wàññi atam ba 90 garaawul, na maasee ak Siteu, naka Siteu magee 2 at. Mais bu jour ba bu ñu dalantee dina xam ne Siteu ak gën a féete xale, te Balla Gaye maam la bi nga dallu di daan boobu Siteu liwul sa ay mbapat.
Bi nga daalu di daan mappan baskar masu mbargaan muy jooy, ñu koy di nga jox paas muy ñibbi. Boobu Siteu waxul, bëriwul wax waxi mbapat. Yaa may dégg?
Waaw.
Damaa bëgg waa Géejawaay ñooñ, ñoom boo yooyu mbër yooyu di wax. Giiñkat boobu xam nga tamit daanu di giiñ. Yooyu nee na ñoom ñu gëm seen boppam. Waaw, ñoom.
Waaw, génn nañ de. Nee na Siteu suy wax si Baye Fall la, mais suy jëf jigéen la.
Siteu nga waaw, Siteu nag yaayam xool na ko, mais xam na ne góor la jur. Parce que Siteu ñafe na ba am laay fa ba tabaxal yaayam kër, tabaxal xaritam kër. Ñafeel dimbali ay ñim tane. Dimbali ñim dëkkal, kum tane mu dimbali la. Moom ndigal na fexee def loolu. Yaayam soxna la ci moom loolu. Parce que Siteu lu mu gàtte gàtte, yaayam bu toogee xelam dina dal. Yaayam mu ngi koy ñaanal. Si lim nekk ndigal, si lim ne si la Siteu ne. Te Siteu ëpp ko, xam nga Siteu la ko ëpp jom. Moom giñkat boobu Siteu jom la ko ëpp. Ñoom ñooñu di wax ne Siteu ëpp leen dara de, ëpp leen doole, dàqu leen a bëre, ëpp leen, xam nga Siteu leen ëpp jom. Siteu daa am jom, am gëm-gëm. Mbooloo mi si la de. Mais Siteu tey bu loon bu war a woon ñàkk fayda wala mu leneen leneen la dul loolu, mbooloo mi duñ ko topp. Parce que ñoom ñoo ñëpp fi Siteu tollu woon ci làmb, ñoom tollu woon nan fa. Mais Siteu dafa gérer carrière am. Siteu doo ko dégg si ñàkk fayda.
Ba yegg si fii.
Ba yegg si fii mu yegg si. Ba mën a bëre ki nga xamante ni moom la naan Balla Gaye. Heure bi ñoom digga dañoo waroon doon keneen ku naan Balla Gaye kan moo koy remplacer. Mais instant seeni rakk la ñuy xalaat, ay Caatu Daado Fall, ay ñaabu ndaw.
Dëgg la de.
Te ñoom ñoo mag ñooñu. Te ñoom si ñoom la waroon jëlee référence naan ñii ñooy leen. Li tax ñu xëcc Sa Thiès, jëlee ko Kër Massar andi ko Géejawaay. Sa Thiès Kër Massar la nekkoon, fa la Mais amuñu keneen koo xam ne moo mën a représenté Balla Gaye, ndax ñoom seen ñàkk fayda Balla Gaye leen tëgg ba Siteu tëggul bët góor.
Waaw, ñu ni ko.
Siteu ñoom nees ban ciy nekk, ñoom fëgg la, ñoom na ko réel la ak ñoom sentel Baye Ndiaye. Siteu dafa nekkoon lu ndaw, bokkul woon ci lim bi. Muy ram ba egsi fii mu egsi. Loolu am jomam, góor yàlla moo ko wax. Ndigal loolu si média la koy waxee. Milieu si média lay waxee leen, mais du toog Siteu toog Siteu taxaw nga naan kaan jigéen nga. Parce que loolu si waxu média bëgg lu neex Balla, ñoom dañuy saa dañuy wax pour bëgg lu neex Balla. Ñoom ñoo ñëpp ko ci dëkk mi ko luy wax dañuy bëgg ku ci gën a wax Balla naan lan waaw kii mooy sax pour xëcc la. Parce que Balla foofu la ne. Balla daa bàyyi magam ñooñee di ànd ak xale yi loolee, moo tax mu nekk magum loolee.
Waaw, c'est la ko tuddee.
Yaa may dégg, est-ce que dégg nga ma? Magum ñooñee la bàyyi di ànd ak xale yi loolee, moo tax ñu tuddee ko magum loolee. Siteu nag du xale loolee, du magum loolee. Siteu Baye Fall la. Baye Fall la, jàmbaar la te dafa gëm boppam. Te làmba ji nii Siteu faa muy ñëw. Combat bii nii, combat bi ñoom ñu xam ne Siteu faa muy ñëw ànd ak ay mbokkam, ànd ak ñi mu war a àndal ñëw noonu la am ñëwee taxaw dëggal boppam. Siteu saaku laa la saaku tànku ginnaaw du laal saaku bi.
Ah, Aziz nee na Siteu su ñëwee bëri si moom la ñuy daan wala mooy machine mooy plateau yi lay xëccoo moom.
Waaye Aziz Ndiaye moom si loolu la toll. Xam nga tey jii Aziz Ndiaye mënul génne ci leneen lu dul wax ci Siteu. Géejawaay tey ñoom ku waxul Siteu ñu ni la xam guddim toll nii, maanaam Siteu bidéo Siteu moo tax boo xam ne boo waxul ci moom, boo waxul ci moom yow dara du safe.
Dëgg la.
Ñoom ñii laa ku ci deful interview guddim toll nii te waxoo ci Siteu, benn site du la seeti. Moo tax ñoom loolu dañ leen koy may. Mais nan fexe ñoom mbër yooyu di wax booy ndaw ndaw, nan fexe mel ni Siteu. Buñ fàtte barki démb mooy Ndiaye bi ñuy signature rek saa kees TFM gii, bi signature bi jeexee ñoom ñoo ñëw dañoo génne taxaw di onze mi pour ñu génne leen, te bu ñun booy ñoo fa nekkoon. Te billaahi violence yëpp dara yëpp dañoo xaar suñu bopp ànd ak ñoom, mais ñoom ñoo génne ak seen oto. Quatre oto police ñoo leen jiit leen di leen du ñu romba nii ñu ñoom ñuy ñibbi. Kon bu nekkee ci média yi di teelu di wax rek, média yi moo taxaw. Mais guddi toll ñun dañuy làmb, ñoom foofu ñu ne ñun nekkuñu fa. Ñun làmb ñu toll ni violence jël leen ko teg ko suñu ginnaaw. Ñun ñun demee jël suñu ndam dem teg ko fële.
Léegi seen adversaire def INSEP, def fa 2 mois xaw ma 3 mois, indi état forme bu ñii ñi ne baax na, ñii ñi ne baaxul. Naka nga gisee état de forme?
Non, daa defoon chirurgie de aji maas bi de, ndam demul ndam dikkul bi.
Non, maa daa entraîné de.
Eh, kaa ma xam ne yow ti nga kaa ma xam ne gi nga kii.
Avant.
Eh, Fatou Waré boo ko yóbbuwoon ci salle, loolu Balla Gaye doon def triceps, def biceps, nga jël ko def ko vidéo nii, da ngay gis triceps day dagg nii, xam nga loolu.
Waaw.
Mais na génn squat yi, ñaari squat, na génn squat teg nii rek wàcc Balla Gaye ñu xool. Siteu def na squat, def na triceps, def na lépp. Vidéo yi gis nga ko, mu ngi circulé, mu ngi daw. Te yooyu noonu yooyu sax jar woon sax muy génn. Mais billaahi wallaahi taalaahi, Balla Gaye boo pee Siteu doole ci combat bi, yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah.
Waaw, man maa ko wax.
Ah, wala ñoom seen entraînement mbër de.
Dégg dama ni la Balla Gaye boo ëppee Siteu doole ci combat bi, yàlla na ko yàlla may ndam, man maa la wax loolu. Waaw.
Mais Balla Gaye ñëpp si Baye Ndiaye toog 2 heures jàpp signature bi, wax ñëwoon nañ seen signature bi.
Non, mais tamit yow, mais tamit Siteu du n'importe qui, Siteu du mbër yi yow, maanaam xam nga ñoom dëgg la de, am na ay mbër yoo xam ñoom da ñoom waa ñu koy waxee ñoom Aziz Ndiaye, ñoom dañuy foo dañuy jàpp yenn mbër yoo xam te comme mbër yi soleil yi ak Siteu du benn.
Siteu du mbër yooyu ngay toog di jékki-jékki toog si sa siège da jël sa téléphone manipulé. Ah, suba damaa bëgg a Balla Gaye ak Siteu ñu signature. Xaama woo Siteu, allo Siteu, suba da ngeen signature wala ginnaaw suba ñëw leen. Siteu du mbër yooyu de, du mbër yooyu. Siteu xiiful.
Sa contrat tënk ko.
Contrat lan? Mais contrat tënk ba ci, mais contrat tamit dafa këyit lañ ci bind. Parce que yow booy defal nit signature 15 jours avant, war nga xam ne jour bi da ngaa war a def signature contrat. Parce que Siteu foofu la nekkul, fii mbëri nekk. Siteu nekk bu mbëri yi man ni Siteu mën naa jël quatre avance, bu ko neexoon jël ko. Da ngaa gis Siteu jël quatre avance?
Non, non.
Saa bu jëlee avance da ngay dégg ay ñeneen ñeneen di ko def, mais Siteu du def loolu. Siteu yàkkamtiwul àddunaam. Siteu at mu ne mën nay bëre benn yoon, bu ko neexoon di bëre ñaari yoon, mais yàkkamtiwul àddunaam. Liñ koy fay ci loolu lay jël, ci loolu lay lekk. Maanaam ñooñu moomuñu ko. Ñooñu moom nu ko Siteu ñoom moom lay neex mu bëreel promoteur bu ko neex, mais du promoteur moo lay neex naka kaay nga bëreel par force. Parce que avant combat bi taxaw dégg nga leen Siteu wax. Loolu amul mbër mu leen ko ñemee taxaw wax ko. Kon ñoom du ñuy jël di imposer. Siteu kenn du ko imposer. Siteu du mbër mu ñuy imposer.
Ah, nee na mooy safal làmb ji, nañ ko jox cëram.
Mais buñ ko jox, da ngaa jox li mu moom moo tax de. Nga signature bi jàll, maa ngi dégg ay rumeur ñuy wax naan Siteu naa nangam. Nga signature boobu Siteu dafa ñëw gis ni làmb ji taxawee. Franc ngi yëngal fële, Ama ngi yëngal fi, kee ngi yëngal fële. Siteu bopp la mu xam ni comme que ñii def na leen def lii, affaire da yëngal amatu, mu ñëw toog def tekk tekk wan ko yoon. Bi mu ñëwee micro bi la jël, li mu bëgg a wax ci làmmiñam noonu la ko waxee. Moom li mu bëgg a waxee noonu la ko waxee. Siteu noonu mu waxee moom, moom la neex mu waxee noonu. Mais Siteu mu ngi à 100 %, mu ngi lii. Te maa ngi dégg bu booy boobu naan Siteu du xool Balla Gaye. Siteu taxaw jàkkaaroog Balla Gaye, xool ko ci bët, wax ko lim koy wax, sànni ko loxo, wan ko ginnaaw. Lam laan defaate moom noonu lan ko def.
Lan ko def.
Lam laan defaate moom loolu lan ko def. Te booy sëriñ si sëriñ su ndaw yooyu nee leen ñu noppi.
Waa léegi foofu laay ñëw. Ñu ne Balla Gaye Siteu moo jekku, Balla Gaye dafa bëgg a nangu sëriñ Siteu yi, mu ngi dugg jonwaar ay audio Fadam nee na yor na ay audio yoo xam ne affaire day léegi yow na loolu naka nga koy.
Non, ay nangu ay sëriñ Siteu, ma wax la leen nag ci nga Siteu benn côté daka am sens ci làmb. Xam nga mooy lan? Mooy Siteu kër gu mu dem di fa ñaanloo am na fa bool.
Boolu la.
Maanaam bu ne la am na fa bool, Siteu kër gu mu dem di fa ñaanloo, mën na am na bool boo xam ne mën naa sukk jël lekk pour moom la. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Kër gu muy dem di sukk di fa ñaanloo, am na fa bool. Parce que Siteu ñi koy ñaanal ñëpp ñoom ak ay papaam la woon, ñoom ak ay maam lan woon. Siteu ñoo koy ma ñaanal koo ci toog bu limee ba lim, deret bi day dugg.
Dëgg la.
Parce que foofu la bokk. Siteu demul ba toll si benn làmb maanaam di wut dimbal si ay mbokkam de. Siteu ba mu nee cëb ba nekk Siteu ba nekk mbër, Siteu séeréer, Siteu jiilee ko indi sax ci affaire ambiance, ma wax la ko tey. Siteu njuug la daan fecc. Siteu njuug rek la daan def, séeréer la daan indi, moom la daan teg. Jiilee ñoo xam ne làmb li daa bokk ci moom, mu salaan si la, mu neex lool mu def ko. Mais Siteu chaque jour ki turu séeréer da kaa yàgg, demul ba toll ba dégg daali ni ba toll ut ndimbal, non non. Siteu deretam affaire séeréer da ko yàgg bëgg. Ba ñu seen kër boo fa duggee sax pour nga dégg ñu wax olof, c'est très rare.
Séeréer lay làkk.
Séeréer la ñuy làkk seen kër bi nga ñoom Siteu laa wax. Siteu bu duggee seen biir kër, ñun ñii ñooy ñun lay waxal olof. Mais seen biir kër séeréer lay wax. Ma lay wax ne loolu doonu loo xam te lu mu for la, wala dem comme ñii ba dem waa dem ba jaaxle naan sama papa soose la ak waa Casamance ak nangam oo benn caravane fërërër yi dajale ay nit na caravane naam. Non non, Siteu loolu dafa nekk ci sang am. Waa Cas ana kañ nga gëj a dégg ñu ne Casamance wala nangam?
Yàgg na.
Kañ nga gëj a dégg ay Mais kañ nga gëj a dégg ay affaire ay les Casamance wala nangam?
Casa la.
Kañ nga ko gëj a dégg? Kañ nga gëj a dox ba dégg ñoom ñuy wax ba Casamance? Parce que boobu am na lu soxla woon ci ñoom, te Siteu du loolu. Siteu janwaar gëm dëkk tabax na fa kër. Jàmm gën xolu biir jàmm gën ba mu nekk tabax na fa kër. Touba gam nekk am na fa kër. Maanaam la muy toog di ko tiitaroo di ko ndamoo.
Am na États-Unis.
États-Unis am na fa kër. Kër titre foncier la, kër am na ko fa. Gum jënd gul moomal boppam. Nit ñi nag ñu ci laam-laama di wax, mais nit ki nag li nga gëm mënoo wër rob wax dem ci dëkk fu ne nga wax fa. Mais ñun leen xam-xam nan ko. Balla Gaye, Balla Gaye, ñaar laa koy wax. Siteu faa ngay bëreel, bëreew ak Siteu. Saa keesa bëreeg Siteu, guy gi moo bëreeg Siteu, Mame Balla mi ngi wax moo bëreeg Siteu ak Lac de Guiers. Mais yow Siteu faa ngay bëreel. Question bëgg naa nga leerlu ko, Siteu faa ngay bëreel Balla Gaye.
Sëriñ yi ndaw si internet bi.
Ah, sëriñ ndaw yi boo yooyu bàyyi leen ma, xaw ma ay kii ñu tuddati.
Abu Sefa.
Abu Sefa xaw ma ak kii maa lay dégg. Abu Sefa moom nekk mu daal parce que moom li mu bëggoon la amul. Daa bëggoon a business suñu kaw si ñun. Moom ci suuf la jaaroon di def li muy def ba mu ñëwee ñu fatt foofu yëpp mënul jàll. Mu ñëw si la taalaatee lampe taxaw naan Balla Gaye day nangam, Balla Gaye man fukki Siteu wala nangam. Lim naroon moom bu ko defoon du taxaw di wax loolu. Moom li mu bëggoon ñun buñ ko daa d'accordoon ak moom. Li mu bëggoon buñ ko d'accordoon moom du taxawaat ci télé média di wax. Mais dafa pare woon pour moom Suuxlu Balla Gaye.
suuxlu Balla Gaye.
Dafa am lu mu pare woon moom pour def ko pour suuxlu Balla Gaye pour lui. Mais ñun soxlaw ñu ndimbal bu jógee Géejawaay ñëw fee. Ñun lu dul baale jëm Tëngéej li ko daggee Pikine bloc 16 bi jëm foofu yëpp Ñun amul leneen luñ soxla. Soxla ñu dara ci ndimbal ci loolu. Parce que Siteu ba muy nekk xale di daw di dem, ñun kenn, maanaam làmb du ma ni kenn bëgguñu de. Mais ñun chaque jour bu ñëwee ci làmb day métti si ñun. Siteu bi ñëw signature day métti ci moom, bu ñu dugg ci porte bi day métti ci moom, lépp day métti ci moom. Ñuy muñ du ñuy def lu ne rakonomagé saa gis nga saa bu ñuy ñëw stade. Bu nee tël ànd ak suñu public dañuy rakonomagé, dañ koy doo rang. Siteu mi nga xam ne mbër la, mu énergie bi boobu da koy nooy. Siteu li mu dund ci làmb di ko bëri waa dafa bari.
Daa métti quoi.
Xool combat moo guy gi.
Waaw, dañoo toj.
Combat moo guy gi, ñoo toog cumbukaay ne Père Max naka lii, mu ne ko si garaawul, jël mbaxane géy bi nëbbee ko bopp bi. Père Max naka kaa ñu dem fële ñu xoolal ndax sa bopp bi nangam. Père Max ñëw na bu ñu wax ko, mu ne ko Père lii garaawul, naa instant bi da amul dara, te boobu dara ji mu ngi setti ci ginnaaw fii. Booy doo xam muy leen lii dama ciy bëre te billaahi wallaahi taalaahi Siteu instant boobu man personnellement rek su man gëm naa maa Siteu ci géew bi rek du am dara. Man personnellement mu am jëm jooju bañ a yàq bésu jàmbur fayet ba egsi fii ñu ni woon di dem. Siteu ñaata mbër la départ andoo?
Waaw, bëri.
Siteu mi daan Naaru Sogaas, Naaru Sogaas kan ak kan la fi daan?
Boobu naar daa tawoon moom.
Daanu woon ay Lagros.
Ay yanda.
Ay yanda. Ba ko Siteu di daan ñooñu la fi téye daan caat magam ba Siteu di jooy. Siteu mu ko jàppee lan nga def? Kon bu ñu toogee naan Siteu mënul bëre wala Siteu du mbër, man damay d'accord, xam nga damay d'accord ñoom seen côté, parce que ku ci Siteu di bëreeg sa mbër da ngay xalab Siteu, mais bu Siteu di bëreeg keneen da ngay dégg lu ñuy wax. Bi ñu bëreeg Modou Lo, dégg nga waa Guédiawaye, dégg nga leen.
Waaw.
Moo tax man bu ñu toog di wax li man du ma lii.
Yow bëgguñ.
Maanaam vidéo yaa ngi ñoom bi ñu bëreeg Modou Lo, waa Guédiawaye ñoom lu leen loon wax. Ong beeg dagg nañ bët beeg nangam, ñoo fi taxaw lu lay dagg te bu ñu toogaatee di waxaat dama naan ñii Balla Gaye leen bëgg lu ko neex rek.
Ah, da Balla Gaye sax taxaw na ne Siteu moo daan moom.
Siteu moo daan Modou Lo, ñoom Balla Gaye leen bëgg lu ko neex. Nan fexe mel ni Balla Gaye, nan fexe mel ni Balla Gaye, ñoom ñu créé ku mel ni Balla Gaye da Siteu ñu jàmm gën am nay création de lii sa ngi ñëw de.
Dëgg la de.
Ñoom Laurent ngi ñëw, yeneen booy ñu ngi ñëw de, ay ñoom Mbengue Mboy, yeneen booy gars yi ñu ngi ñëw de. Ñu ngi créé parce que booy ñu ngi am seen gëm-gëm, am seen jàmm, xam ne Siteu mi ya àdduna day yàgg dafiy jóge, keneen day ñëwaat. Ñoom nan fexe def loolu, mais pas topp ci deru nit ki ay nangam ak ay dangay di ay jigéen na Siteu di góor yàlla kooku di ñoom ñu koy wax noonu duñ ko waxaat. Ndigal doo ko gis mu génnaat waxaat loolu te wax na ko de, mais doo ko gis mu génn waxaat ko.
Léegi ñu seetaan Mathieu mu def interview, nee na Balla Gaye nee na combat bu si kenn wax lim jiwoon juumoon si live bi sax na Siteu day ëff loolu mu ngi koy jéegu Sénégalais yi lu Siteu wax baax na moom géew ba la seqee moom jàpp ko du ma ko.
Waaye Mathieu day li moom Mathieu moom kooku moom man xam nga lu ma amul wax parce que moom ci la dëgër la nekkoon. Moom ku ko xamoon que ni moom mu ngi woon ci léppay la dëgër.
Mu ngi si la dëgër ba léegi.
Waaye déggoole ma la, mais dafa bàyyi mu ngi ci la dëgër ba tey, loolu daa am mu ngi ci la dëgër ba tey. Nam demee woon ci la dëgër, demee ko ci la dëgër, dëgg daa neex. Ku gis léegi xam ne ci Balla Gaye loolu parce que Balla mooy magum loolee te ñoom ci loolee la ñuy topp.
Non, Balla sax nekkul da leen encadré.
Ah nga Déet, loolu du copier Modou Lo li mu ubbee waa Parcelles, loolu du waxtaan ak ñoom waa Parcelles la, ñoom lu ñu dund la seen biir, loolu daa dëgg si ñoom.
Loolu mu ubbee waa Parcelles.
Am na loo xam ne du doon lu ñuy forcer, loolu noonu doonu lu ñuy forcer. Boole Modou Lo moo ko def, yaa ngi dégg, ñoom buñ ci copier buñ ci jël na ñoom si ñoom la njëkkee. Parce que loolu lu rafet la, loolu ñëpp ko naayisu. Waa Parcelles li ñu def, Modou Lo li mu def encadré oo ay rakam def leen loolu, ñëpp ko naayisu. Mais ñoom bu ñuy bëree ak mbër mi dañuy wax ak mbër mi te bañ ci si dugal keneen ak keneen. Ñoom ak tarkindaay ñooy bëre, ñu créé seen i mbir naa ay targalees.
Waaw, non, ñooy targalees yi de ñoom.
Targalees nan bàyyi naa ay targalees te ñoom kooku booy boobu génn di wax targalees ñoom fan yële xanaa léegi la neex nii sax ñu commencé di li, mais booy da doon ko dur ay xalab di ko buux si ñun di ko soloon mboo moo xam ne mooy loolu te booy ay jàmbaar lan. Booy génn xaw ma kii xaw ma daam nan.
Waaw, daam.
Waaw, ñoom am na bëgguñu sax di wax loo xam ne da leen di féewale, mais booy boobu jàmbaar la. Barke alxuraan champion la, mais dama bëgg ñoom ñu gëm seen bopp xam ne Siteu la ñuy bëreel. Siteu mënuñu kaa jaxase ak àddina. Siteu boo gisee mu taxaw na combat bi bañul ku ko ci xas wala comme Parce que dafa am lu mu dund ak ñoom.
Waaw, bañul ku ko si war a nga réew.
Wala kay warul taxaw publiquement mu naan Siteu yow booy bëree xaw ma bigir yëpp dañuy tëj. Yow Siteu buy bëree maire di ko daggee Lamsaar, Poste Thiaroye, waalo waale ñëpp di génn yoo seeni satal ay jigéen. Interview boo ko jëlee Siteu buy jëlee fa ba Thiaroye géej ay jigéen ñooy génn foofu, bu fa jàmm amul ay jigéen nañ génn. Waaye jigéen moo gën a ragal léegi fu jàmm amul. Xool Siteu buy génn convoi bi ay jigéen nga gis ñu taxaw si territoire tali bi yor seen téléphone di filmer, ñi yor ay satala di sotti. Foofu bu fa jàmm amul woon dama lay laaj jàmm jax nga fa lay jeexe bu ñëwee ba stade ndax bët bi ñuy xoolee la. Mais li ko daggee jàmm gën ba buntu Pikine jàmm la ñuy dox si la ñuy wax. Territoire foo ci jaar waa si ginnaaw raay Lamsaar Poste Thiaroye jigéen ñooy génn ñooy taxaw aller retour ndax ñooñu fa lañ dëkk ndax xam na ne ñi ñuy génn seeni rakkal ak seeni doom jàmm la ñuy jeex. Mais bu ñu xësee ba dugg stade dañuy xoolee benn bët boo xamante ni foofu la jàmm du jeex. Te booy tamit ay bañkat lan, booy ay bañkat ay xale lan, xale tamit am na loo xam ne boo ko bëggee imposer tamit da ciy gis boppam. Te Siteu nangu Siteu kaa ma xam lu mu gën a bañ, Siteu mën nga ko def lépp mais nitam doo ko humilier.
Siteu non, moom Siteu mën naa muñ lépp ci àddinaam. Siteu mën naa bu Siteu boo ko ngemboon ba toog ko ba teg ba mu toog naka Siteu boo jógee fii tey da ngay daanu fii nga toog ni bu fi jóg mu jógis ñu humilier nitam day jóg. Maanaam moom ndam moom bu gàcceel faj gàcceel nitam moo ko gënal sax ndam. Kon ku mel noonu boo ko amee da ngay am loo xam ni da nga koy lii ci moom. Te ñoom ñuy wax Siteu xamuñu Siteu, nan fexe xam kon mooy Siteu. Siteu faa la Balla Gaye di bëre.
Ñu génnee foofu nga amaat bés Ada Fass Liss Ndiago, naka nan ngay wax si làmb jooju?
Waaw, Ada Fass di Ndiago, di ñaanal Liss, yàlla na ko suñu borom defal ndam, parce que Liss suñu deret la, si suñu sang la. Te tamit na xam ni Ada mbër la, mbër lay bëreel. Te Liss duñ ko conseillé si dara parce que moom xam na li ko war. Daa jëm si bés te xam na ne bés bi bu ko daanee xam na fi mu koy yóbbu. Bés bi mooy li koy téye ci làmb. Bés bi bu ko daanee mooy li nga xamante ne amatul lenn lu muy gersu si làmbam.
Kenn du ko bañati.
Kenn du ko bañati ci làmb ak amul ku mën a doon. Boobaa mook ay magam ñooy bokk ay adversaire. Mook ay magam ñooy bokk ay adversaire, mu gën a jàpp parce que Liss moom amatul lu may xel ñaar ci moom, parce que gis naa Tigre Assane. Ki leen nekk ki leen entraîné Assane. Man kooku wóolu naa ko Assane. Xam naa ko bu baax, nekk noonu équipe sax xam naa ko bu baax a baax, xam naa fulla gi nekk ci moom, xam naa jom ji nekk ci moom. Te ñoom Liss ni ma gisee ñoom jox nañ ko cër. Te Liss xam nga sens ban la am. Si Liss dafa joxe cër.
Dafa joxe cër, waaw, daa yaru dem.
Billaahi wallaahi, Liss lam man su may gis signature sax mi wax yenn mooy sax dama naan kii du Liss. Mais boo toogee moom yow ak moom kese Liss ngeen toog ngeen jàkkaaroo da ngay xam nitu kese la. Respect la am, dafa am respect si nit nag. Looloo tax lu ne mën na ko am ci làmb. Làmb ju neex la nag, làmb ju neex la parce que làmb ji man 50-50 laa koy def. Xam nga lu ma koy def 50-50? Parce que Ada Fass daaxul bëre Liss benn.
Waaw, daa ko bëre.
Liss am na benn avantage si xeex bi. Ada Fass am na avantage, mën naa fent xeex parce que ku taakaaroo Coly Faye ku dalu la mën ngaa fent ku ne. Mais li may mën a wax man ko wax mooy lu mu waaj doyul.
Ada Fass. Moom Ada Fass ah.
Ada Fass Ada Fass lu mu waaj doyul.
wala moom Liss.
Waaw, parce que samedi ak dimanche la te bis yooyu jàmm ngeen dañ ko soxla. Samedi ak dimanche ñaari bés yooyu jàmm ngeen dañ ko soxla. Dañ ko soxla torop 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 torop. Billaay bi soo tisati sax 10 20 nga ci 19 20 nga ciy gis.
Lañ ci def.
19 20. Nee na Ndakaaroo ñëw nag. Waaye bloc 16 bu ñu jógee nag aada Rika ba xalaat naa fa ngeen di reeree de. Bloc 16 bu ñu jógee. Ah, ànd ak njaago bi. Ah aada yaakaar naa Rika bi ngeen yem de, ñu tegal leen foofu benn écran plat ngeen seetaane fa de. Ah, damaa gis ni booy ni ñu waajee lamb Liss bi nii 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 ak Siteu bi nii. Non, Aziz Ndiaye xam naa ticket ñaari nii la ko waroon a def, ñaari bracelet. Bu ko defoon ñaari bracelet booy dañuy yóbbu dañ suñu say daan ñu yóbbu ko rek après delluwaat stade toog xaar Siteu mu ñëw.
Waaw, fanaan yeewu rek.
Fe non, fanaan yeew mënoon nañu kaa defal loolu ñaari bracelet. Ñu bu Liss daanee ñu yóbbu Liss mu tekki ngembaam, booy delluwaat fële ñu suba ñu àndaat convoi dem yóbbu Siteu. Siteu jàpp Balla Gaye, Balla tiba suuf songu Siteu laal ko góos bi mu tërëf Siteu buub ko dem ñu ñibbi. Non sérieux.
Rek analyse far dëgg dëgg.
Non, du analyse far de. Billaahi.
Bëri nga làmb ji te làmb ji ñëwagul.
Billaahi wallaahi taala man su ma amul woon gëm-gëm wala man ñottu ma ni man Siteu ah mën naa am ci Balla Gaye xal fatal ay nit, billaahi du ma téye micro bi di wax.
Dëgg la.
Xam na nag booy wax dañ naan parloo. Reug Reug ko dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, champion la de.
Reug Reug ngeen nekkee champion moog Siteu bu lan bëree combat bu lan bëree contact bu ñuy mbap bu ñuy play jekkunte la. Maa su ma la ko waxee dooni kii moo gën a fort. Tey kii mën nay jekk moroom, suba kee mën nay jekk moroomam. Ñun Siteu bu laan bëri ji ba pare sax ban daan ko bu ñëwee toog dinaa kaan wax Siteu lan la. Ñun dañuy xool naan gis ñu Siteu ma woon wala Siteu nangam. Moo tax magam kuluna mi téye ko. Magum kuluna nga mooy kat Max Mbargane.
Max mooy moom moo jiite kuluna.
Non, ku ba ma xam booy ngay gis ñuy génn si média yëpp duñu kuluna, kuluna yi feeñ ñu de, benn kuluna mooy feeñ mooy Max. Tarkindaa daa am. Yaa ngi dégg? Baye Fall am. Ah? Sàkka yaa debboy am.
Film bi moo jiite Saka yaa debboy.
Film bi si Sàkka yaa debboy la ne, mais Sàkka yaa debboy mag bi père Walleer la. Kooku xam naa bokk laajte dina la ko wax. Mais kuluna yi mooy ñi nga xam ne ñoo dem ba xool xam ne Siteu mii kat war nañ kaa récupérer gën ko téye parce que ñoo ko dugaloon ci lii. Ñu ngi ci ginnaaw Père Max ñenn ñi, mais Père Max ngeen ciy gis. Mais yeneen kuluna yi mag yëpp doo leen gis. Te ñeneen ñi buñ feeñoon tey bu nee leen ñii da ngeen naan déedéet.
Ay bopp ko wër.
Te Balla Gaye dina billaahi wallaahi tallaahi dina xam ne bëriwul ak xale. Balla bëriwul ak xale de te nga fexe contact gi.
Non, Balla moom mu ngi contact dafa ñëw Balla ñëpp seen commencé entraîné.
Non Balla Gaye bi muy contact dañ koy complexe ma wax la ko tey. Gis nga tey mbër dëgg dafa neex. Balla Gaye booy muy contact dañ koy complexe laa la wax.
Da koy bañ a daan.
Dañ koy bañ a daan.
Mais si Aziz tamit du dem jëli.
Dégg.
Du dem jëli ay mbër.
Ay kan yan mbër lay jëli?
Da ngay complexe daan te Siteu ñi muy bëreel booy xa faale xooluñu sax kuy Siteu. Ñi muy kontaagal xamuñu ko am Siteu, dañuy ñëw mbëkk bëreeg moom rang-rang. Déggoo li ma la rang. Siteu bu tegee fi tànkam gën ñoo xam luy saal contact lay def, lekk ba suur tëdd. Siteu jamono mi bëreeg ñoom Sa Thiès, hamburger mënu ko woon a jeexal. Billaahi barke Seydina Limaam, bi muy bëreeg ñoom Sa Thiès mënul jeexal hamburger. Mais guddiñ toll nii Siteu mbër la te du mbërëntaan, te dafa am lu nekk ci ginnaawam. Te Lamine Golo nekk mu bàyyi loolu muy wax Abdou Seck naakaan ay di génn ay oto naan sama oto bi nii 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 nekk moom caabi oto yomb na, mais nekk Seck caabi kër la fi yor, moom caabi oto lay wane.
Non, Lamine Golo day jaay oto de.
Waaw, buy jaay oto li taxoon naan Seck man sama oto 15 millions ngi ne xaw ma nangam, nekk moom boo dee 15 millions, Seck am na këru 40 millions bu mu bàyyi fii boo xam ne moo ko liggéeyal boppam ñafe ka te toogul wax ko di ko ndamoo. Nekk moom daa am lu mu perte ci Balla, loolu la bëgg a dabu na yem ci saa kees mënatu ko dabuwaat.
Ñu ngi lay gërëm. Tey place Sëñ Mor lañ ko defee, Mbacke Bawol multi service, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Waaw, sëñ Mor ku baax la de.
Waaw.
Mais borom dëkk bi de féex mi fii.
Waaw, fii.
Waaw, moom fii moom.
Mais seen aliment la nag.
Ah,
moo maîtriser fii yëpp.
Ah, fii féex mi gisoo.
Moom bàyyi laa mi.
Féexam bàyyi laa mi fii.
Waaw.
Bàyyi laay maam, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi. Balla Gaye bu mu mucc si góosab Siteu bi. Balla Gaye bu mu mucc si góosab Siteu bi. Te Balla ngir yàlla màmmal nga ñëw. Aziz Ndiaye sax mu ngi lay xaw a jaay naa ay 30 secondes ak nangam. Wër na yàlla maa la leen. Balla Gaye moom tuñu dina nee wala bët bi. Loolu maa la ko wax, bindal daggal nga téye.
Dernier kàddu yi lan la?
Dernier kàddu yi mooy su ma waxee loo xam ne tamit dafa dawar de, maa ngi jéggalu ñëpp. Te lu ma wax ci Siteu nan xam ni man Xol laay waxee, mais tamit am na lu may waxee loo xam ne lu nekk ci Siteu la.
xol ngay waxee.
Parce que nag coofatiwu ma def di def teg fële. Siteu mbër la, Balla Gaye mbër la. Balla Gaye def na ci làmb loo xam ne du ma ne moroom defu ko. Mais da ngeen di bàyyi na mbër daan na kii, mbër daan na kii. Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon, Eumeu Sène daan ka ñaari yoon, Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène ñaari yoon, Siteu ñëw daan Modou Lo. Yaa may dégg? Kon nag làmb ji bu ñu fi nekk naan ne kaa ma xamal la de, léegi naa la wax leen na de, maa la leen na. Léegi du garaa la di téye ga. Nga Siteu bu daanee Balla Gaye si lañuy doog a nangu roi Siteu. Fii laa la ko waxee. Te di nga ni léegi waxoon na Kan?
ko. Duñ bërewaat sax? Est-ce que duñ bërewaat?
Non, Modou Lo, Modou Lo, non, non. Modou Lo.
Ah, ba est-ce que duñ bërewaat ko?
Non, non, dan ñu bàyyi ak ñi gars yi nii. Waaw, ñii nii magi loolee yii nii. Nekk ci loolee rek, dan génn ci loolee te ñëw ci lii lee moo gën. Te bàyyi xale yi loolee.
Gërëm nañ la.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di gërëm waa Sénégal Buzz 221. Di ñaan mu doon télé bu nekk ci kaw a kaw. Période bi si tey jël couronne beeg ampleur bu bees bi ñu créé teg ko Guédiawaye, ñu ñëw dajji ko yóbbu ko fële. Ndax bu daanee nag Guédiawaye la ñuy jubal de. Jël ampleur bi, non, fii Sicap Foire fi la ampleur bi ne. Fi lañ koy jël si yóbbu Mamel, jël ko yóbbuwaale ko jàmm gën. Ànd ak moom waa yéen moom ngeen ñëw direct. Jël si Siteu, ñu def interview boo xamante ni bu extraordinaire. Maa ngi nuyu Tarka Ndaay di leen wax loo leen waaj dayul samedi ak dimanche, Liss Ndiago Siteu. Bu leen ci kenn de jàmm gën, Caaroy poste Caaroy Lamsar forever.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.